Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi, seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi naan defal àjjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala mi wàcc Alquran, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom miñ wàccee woon ci moom Alquran, ñaanal Jibril alayhi salaam mi ko doon wàcce, ma ngi ñaanal donga daara yeeg sëriñi daara yeeg yaayi daara yi, di ñaan Yàlla def, Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waaye ñu ngi ci sóoratu Xaaf. Niñ koy baaxu ci defe mooy jàng al aaya, loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Wastamic yawma yunaadi almunaadi min makaanin qarib. Yawma yasmacuuna alsayxata bilxaq, dalika yawmu alxuruj. Inna naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir. Yawma tashaqqaqu al ardu anhum siraa'a, dalika xashrun calayna yasiir. Naxnu aclamu bima yaquluun wa ma anta calayhim bi jabbaar. Fadakkir bil qur'aani man yaxaafu waciid. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Donc ci suratu Xaaf, donc ci aay yu mujj yi, waaye mën naa am sax ñoo ngi ci bind yu mujj yi. Sunu bind bi weesu dañoo nekkoon ci tafsir ak ta'wil. Tafsir mooy lan? Ta'wil mooy lan? Lu leen wuutale. Ñëwoon ci bind bi ci sarti tafsir, sarti kuy tafsir, sarti kuy tafsir, shuruut ya. Waaye ñëwoon nañ ci teggini wala aadaabul mufassir, kii tafsir yan aadaab lañ bëgg ci moom. Suñu bindu tey mooy tombum 25, mooy nashatu tafsiri wa tatawuru, mooy kañ la tafsir juddu ak lan moo di màggam. Waaw, ba demee ci téere bu tudd at tafsiru wal mufassiruun, al ustaas Muhammad Xuseynu Zahabi moo ko bind. Boo ca demee da nga ci am lu yaatoo yaatu, lu yokk li ma ci bëgg indi. Nachatu tafsiri wa tatawuru. Xam ngeen ne sunu Borom subhaanahu wa taala li mu daan def mooy yónni ay yónnent. Yónnent bu mu yónni ci xeet, mu yónni ko bi lisaani xawmihi, mu mën a wax, waaye bu waxee aw xeetam dégg ko, mu mën a déglu, waaye bu aw xeetam waxee mu dégg leen. Bi lisaani xawmihi nga moom lay wax ci Alquran: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. Wax jàng ca suuratu Ibrahim: wa ma arsalna min rasulin, mësunoo yónni benn yonent, Illa bi lisaani qawmihi, lu dul ci làmmiñu ay bokkam. Wax naa ci bind weesu nag, làmmiñu ay bokkam day tekki encore culture ay bokkam, aaday ay bokkam. Ku xamutam penc mënoo wax ak ñoom. Ku xamutam penc mënoo wax ak ñoom. Ku penc xamutit mënoo wax ak ñoom. Ndax bu la penc mi xamut duñ la déglu, dañ lay seetaan. Boo xamul penc mi mën nga fa wax toj penc. Moo tax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum, di laay ju doy waar ju am solo ju jara jàng. Kii wax ak waa penc mi jàng ko. Waaw, jàng boppam, jàng penc mi, ndax mu mën a def lisaanu qawmihi. Waaw, lu ama am solo la nag la. Téere bi mu daan wàcce it moom sunu borom di ko wàcce ca yonent ya, da ko daan wàcce bi lisaani qawmihi, bi lisaanihi wa lisaanihim. Waaw, moo tax téere ya daan wàcc ca ibra ya daan wàcc ca ñoom, saryaaniya naka noonu, ba Tawraat ak Injil ak Zaboor di wàcc ca ñam doon wàcc, ci lañ doon lakk la, ca la doon wàcc. Waaw, bi nga xamee ne mi ngi yónni sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, mu dib arab, kon téere bi mu wàccee ci moom it day nekk bi lisaanin arabi, ci làmmiñu arab. Moo tax alxuraan a ngay wax inna anzalnaahu quraanan arabiyan laallakum taaqiluun. Inna anzalnaahu quraanan arabiyan laallakum taaqiluun. Wàccee nañ alxuraan ci làmmiñu arab ndax arab yi mën koo dégg. Waaw, ndax arab yi mën koo dégg. Waxaat na feneen ci alxuraan ba tey, wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Mu nga bi lisaanin arabiyin mubin. Kon loolu soo ko déggee xam ne kon alxuraan ak téere ya ko jiitu woon, téere bu ci nekk day wàcc ci làkku yonent ba ak làkku xeet wa. Waaw, ak làkku xeet wa, bu ko defee ñu dégg ko. Loolu am na lu am solo lu mu lay jox ci nashatu tafsiri. Waaw, moo tax baati alxuraan yi nekk baati arab, maani yi nekk maani arab, waxin wi dëppoog waxini arab. Bu fekkee am na lenn ci ay baat yu ne ci biiram yoo xam ne boroom xam-xam ña nga cay wuute ndax weneen làkk la wala déet, arab la wala léppay arab, loola boroom xam-xam ñoom waxtaan nañ ca, gis ne arab yi xeet wu ca ne ci ñoom la ca ëpp, bu ñu demee ci alxuraan fekk ca ay baat yoo xam ne mën nga ne seeni baat la. Waaw, mu ngoog dañ daan dem ci alxuraan fekk mu ne yutikum kiflayni min rahmati. Boroom xam-xam yi ne alkiflaan mooy yu néew doo, maanaam fay gu ñàkk solo. Waa ñu ne bi lisaanil xabasha, alxabasha ñoo daan wax kifl, kifl. Waaw, tudd jublu ca daif, nun la ko borom téere ba firee. Bu ñu demee mu ne inna nachiata leyli. Waaw, ñu ne lisaan boobu lisaan alxabasa la moom tam ba tey, mooy bu nit jógee ca guddi di naafila lañ daan wax nashaa. Waaw, yaa jibaalu awibi maa sabbihi, ñu ne ba tey bi lisaanil xabasha. Maanaam kon yooyu ci alquran mi ngi ci biir. Waaw, farrat min xaswara ca la bokk, xijaara min sijjil ca la bokk. Ay baat yoo xam ne boo ca demee ñoom dañ naan farisiya la wala xabasa la wala làkk weneen la, waaye loolu génnewu ko ci làkku arab.
Génnewul alxuraan kon ci làkku arab, benn baat ak ñaari baat ak ñetti baat. Ma ñëw ci beneen tomb, Baye Modou Jaxate, mooy at tafsiru fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabi. Jamono yonent bi ak saxaaba ya, nu tafsir meloon, nu tafsir meloon. Bu nu demee ci alquran, dañ cey fekk ci saar wu am solo, ni saar yépp ami solo. Borom bi naan: inna alayna jam'ahu wa qur'ana, fa ida qara'naahu fattabi qur'ana, thumma inna alayna bayaana. Loolu lu am solo la ci alquran bi mu ne inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Jamono yonent bi kon, Yàlla moo ne moo féetewoo firil leen alquran, moo féetewoo dajaleel leen alquran, dana leen ko dajaleel, dana leen ko firil. Ne kon su ma jàngee rek, toppal njàng ma. Fa ida qara'naahu fattabi qur'ana thumma inna alayna bayaana, noo koy leeral. Kon pirima foofa jamono jooja mën naa ñàkk métti, ndax làkku arab ca la wàcc. Fi ne boo gisee sunu réew yi njàng métti fi, mooy ku fiy jàng tubaab dañ lay jàngal lu yàgg yàgg yàgg, door a nangu ne dégg nga tubaab. Boo ca noppee ne ñu door laa dugal nag université, nga jël benn branche foofa pour dugg benn fac, tàmbalee jàng nag li nga doon jàng lépp. Ndekk dañoo bëggoon nga dégg làkk wi bañ mën la cee jàngal. Moo tax sunum njàng ci tubaab di yàgg lool, tabarakallahu. Léeg-léeg jànq dugg ca jàng ba noppi rek la ca des te ticc. Waaw, Yàlla nu Yàlla yërëm. Moo tax bu fekkoon dañoo xëy rek di jàng sunu làkk, kenn du jàng 5 at. Sunu làkk wii buñ ko doon jàng, kenn du jàng 5 at. Waaw, laaj ko professeur Sakhir Thiam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaye booy jàng làkku jàmbur moom, bala ngaa mën làkku jàmbur bi da nga sonn lool. Waaw, te noonu nag làkku jàmbur daf noo yitteel lool. Waaw, ak noo yitteel. Bàyyi sunu làkk wi nag, sunu làkk wi nga xam ne lëgg-lëgg yi ci nekk nekkul ci wenn làkk. Maa la ko wax de. Mu ngoog, sallallahu alayhi wa sallam, alquran ñëw kon mu xam ko jumlatan wa tafsila, waaye di ko leeralal saxaaba yi nag. Waaw, di ko leeral saxaaba ya. Wa anzalna ilayka dhikra, lu tax? Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, ndax ñu dégg ko. Waaw, mu ne maa wàcce ci yow ak dikr. Waaw, maa wàcce ci yow ak dikr li tubayyina linnaasi, ndax nga mën a leeral nit ñi maa nuzzila ilayhim, liñ wàcce ci moom, ñoom lépp luñ wàcce ci ñoom nga mën koo leeral. Wa la'allahum, xëy na boo ko leeralee, yatafakkarun, ñu xalaat ci ba jure ci njariñ leneen loo xam ne ma nga ca ginnaaw pirima. Moo tax asahaaba radiallahu taala anhum, ñoom nekkoon nañ ñoo xam ne daanañu dégg alxuraan, ndax nazala bi luxatihim. Waaw, doonte duñu xam daqaa'iq ya, lëgg-lëgg yaag noonu ko Ibnu Xala doon waxee ca muqaddimam ba. Waaw, inna alqur'ana nazala bi luxatil arab. Waaw, nun la ko wax, inna alqur'ana nazala bi luxatil arab wa ala asalibi balaagatihim, fa kaanu kulluhum yafhamuunahu wa ya'lamuuna maanihi fi mufradatihi wa tarakibihi ila axiri qawlihi. Ibnu Xaladun ca bindkati démb ya la bokk. Nee na alxuraan dafa wàcc ci làkku arab, wàcc ci tëgginu waxinu arab. Ñoom ñépp daanañ ko dégg te di ko xam. Waaw, vocabulaire yi ñu xam ko, te mooy baat yi, toftali bi mu toftali ñu xam ko. Waaye nag dañ daan rawante, yatafaawatuuna fil fahmi. Waaw, dañ daan rawante. Baat dana wàcc laaye wala saar, kee dégg ci, kee dégg ca lee, kee dégg ca lee. Waaw, ñoom ñépp daawuñ tolloo luñ ca dégg.
Nun tam la pénc mi mel. Fi nekk nii ku yëkkatee wax di wax, am na ko da cay dégg. Moo tax alxuraan di ñu sant toujours: allazina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsana. Waaw, lu am solo la, ndax kiy wax di joxe, ki yor ndabam di ca def, mooy xam ndab li muy def nii, li kii di wax lan moo mën a dugg ci ndab li ak li ci munta dugg ci ndab li lan la. Waaw, lu rek la. Professeur ganaar loolu lay jàngale, doonte ndaw ko ndaay jàpp nañ ne ganaar moom bool ba rek, waaw, bool ba rek wala salaat sa, fekk na ndekete yoo ganaar rabbana maa xalaqta hada batila subhanak. Waaw, ganaar ndekete professeur la. Waaw, suñu waxtaan ma maag sama ma mbokk ma al ustaas Aline Gueye ca cene ba, rahmatullahi alayhi wa radiyallahu. Ma ne ko ganaar professeur la, day jàngale gëstu, di ko jàngal boroom xam-xam yi. Ganaar boo ko wàccee ci walandoo yi wala ci digg kër gi, fa lay añee. Ganaar ci digg kër gi fa lay añee, day wàqeek ñaari tànk yi, walbatiku jàkkaarloog lim doon wàqi. Waaw, lu ko ci jig mu for sex, lu ko ci jigut mu bàyyi ko fa. Boroom xam-xam nun lay def, day déglu ñépp, di gëstu téere yépp. Waaw, bañ a seexlu benn téere. Waaw, tabarkàlla ngoog. Yal na Yàlla dimbali nu te def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waaw, kon Abu Ubayda nettali na wala génne na anil fadail wala fil fadail, ngeen baal ma, an Anas, mu ne Omar ibn Xataab dafa jàng alquran ca minbar ba ba agsi ci wa faakihatan wa abba, ma nga ca suratu Abasa su ma jumul. Wa faakihatan wa abba, fa qaala: hadihi alfaakiha qad arafna, fama al ab? Waaw, mu ne bi mu agsee ci baat bi wa faakihatan wa abba, mu ne faakiha muy fruit moom xam nañ ko, léegi nag abba wa abba, abba mooy lan? Nee na mu delluwaat dellusiwaat ci boppam, daal ni inna haadha la huwa takalluf ya Omar, maanaam lii daal mooy jéem loo tële. Waaw, mu ngoog, lii daal mooy jéem loo tële. Abu Ubayda nettaliwaat ci tariixu Mujahid, jële ci Ibnu Abbas, mu ne man de bi alxuraan wàccee am na ca baat boo xam ne daf maa réeroon, muy faatir, faatir samaawatul ard. Mu ne faatir daal moom baat bi réeroon na ko, réeroon nañu bari ci ñoom. Waaye ñaar di xëccoo ab tengaade. Tengaade mooy mbaxan moom nga xam ne léeg-léeg Fallou Cissé daana ko sol bu daan def émission ca télé ba. Léeg-léeg Serigne Diop di ko sol ci buy def call meer, buy def émission bu am solo bu cal weer. Waaw, cal weer mu ngoog. Tengaade am xeetu mbaxana la, ñaar di ko xëccoo ca marché ba nag wala ca teen ba. Waaw, ba kenn ka ne ana fatartuha, saxaaba yépp daal di xam baatu fatir. Ana fatartuha li muy tekki mooy ana btadatuha. Waaw, man mii maa ko créé wala maa ko xalaat. Waaw, reproduction interdit. Gis nga loolu, kon baat boobu firiku ca ñoom. Waaw, moo tax Ibnu Qutayba di ca wax lu am solo, naana arab yi seenu dégg ci alxuraan tolloowut, tolloowut. Waaw, tolloowut de. Léeg-léeg sax nga dem ci ñi nga xam ne duñu ay arab, ñu man ca arab ya, rawatina suñ jamonoy tey jii. Waaw, ñu man ca arab ya, rawatina suñ jamonoy tey jii. Asahaba ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñoom tam ñu daan sukkandiku ci tafsir, baat bu ñu xamut ñu sukkandiku ci alxuraan. Bu ñu sukkandikoo ci alxuraan, liñ xamut fii laaye day ñëwaat ci biir alxuraan firil leen ko fële. Waaw, firil leen ko fële. Uxillat lakum bahimatul an'am Illa ma yutla aleykum, ñu firi ko fële, xurrimat aleykumul mayta, bal ba mu jeex. Laa tudrikul absaaru, ñu wax ko fii, firi leen ko ci ila rabbiha naadira. Kon wax nañ fii baat, nga dem fële, wala laaya nga dem fële, laaya jooju firi la laaya ji. Laaya ji mu njëkk a jàng def ne uxillat lakum bahimatul an'am, dagana leen ci yéen bàyyima yi, illa ma yutla aleykum, lu dut yi nuy bëgg a jàng ci yéen. Su waxee loolu dañ naan ah yooyu yan la, mu indi laay ne xurrimat aleykumul mayta, araamal nañ médd, dem bam jeex, ñu daal di xam ne kon maa yutla aleykum mooy xurrimat aleykum. Maa ngi suuratu Xaaf aya 45, maa ngi ci nashatu tafsir. Bi mu ne laa tudrikul absaaru, mel ni dañu ne dangay mel ni ku ne yàlla deesu ko gis, waaye mu ne ila rabbiha naadira, yàlla ña ngi koy gis. Kon fee lii la la wax, fii firee ko, firil la ko. Waaw, laa tudrikul absaaru mooy bu ma tiimee sama téléphone bi, ni ma ko mën a gisee gauche, gis ko droite, gis ko ci kaw, gis ko ci suuf, ak jàkkaarloo écran bi, yàlla kenn mënu koo def noonu. Yàlla kenn mënu koo def noonu. Waaw, tabarkalla, mook si ndax bi tafu ci guy gi rek ñoo yem. Bu ñaareel ba ci saxaaba yi fi ñu daan sukkandiku ci tafsir mooy annabi, seen yonent ba mi nga xam ne moo daan leeral alxuraan ji. Buñ àggee ci baat xamuñu ko, ñu dellu dellu ca moom mu firil leen ko. Waaw, Abdullah ibn Mas'udin ma ngay nettali, mu ne dañoo toog benn bis, laaya wàcc. Laaya ji daan ne allazina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm. Nee na saxaaba yi ñoom ñëpp loolu waar jaaxal leen, ñu def délégation seet si alayhi salaatu salaam, wala mu julli ba noppi, ñu ne ko ya rasulallah, wa ayyuna la yazlimu nafsa, ana kan ci ñun moo dul tooñ boppam? Mu ne leen tooñ gi ngeen dégg ci baatu walam yalbisu imaanum bi zulm ak tooñ gi ci borom bi jublu, ñaari zulm yi duñu benn. Ñu ne ah, mu ne zulm bii muy wax fii mooy bokkaale. Allazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, walam yalbisu te jaxasi wuñ imaanum seen gëm nga bi zulmin ak bokkaale. Saxaaba yépp daal di fireeku, daal di xam ne kon zulm googu sunu borom sunu yonent ba ne leen su ngeen dégloo al abdu saalih muy Luqmaan ba muy waar doom ja def na ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Mu ne kon zulmu bee shirk lay tekki. Waaw, sunu magum daara Sëriñ Muntaxa Jatara mu nga fële ca Tuubaa ca njàngale ma, dañ ko laaj bés lu tax ñu ne yàlla nee na yaxfiru zunuba jamia, bakkaar yépp lay jéggale, ba noppi mu ne du jéggale bokkaale. Waaw, mu tontu ca mu ne leen bokkaale dafa ëpp bakkaar, bokkaale dafa ëpp bakkaar, ndax bokkaale tooñ la gu mag. Waaw, masala ma daal leer nañ. Waaw, suñu Muntaxa Jatara nga fële ca Tuubaa, yàlla na ko yàlla yokk wér. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam, kon bu saaba yi masaana soxla ci tafsir, buñ ko jegee rek mu leer. Uqba ma ngay nettali mu ne dégg na sallallahu alayhi wa sallam ne ca minbar ba naan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waajal leen, waajal leen lahum nooni lislaam yi, ñi bëgg du taxaw, ñi bëgg mu jóg fi, waaw, ñi bëgg alxuraan fay, ñi bëgg ay gaayam des gannaaw, Na ngeen waajal mastataatum, lu ngeen man, min quwwa, ci xeeti force. Mu jàngale ne ala wa inna al quwwata ar-ramyi. Gis nga ni mu leen ko firile, ala wa inna al quwwata ar-ramyi. Waaw, mu firile ne force boobu mooy jàng sànni, sànni xeej, sànni xeej. Waaye boo tawilee adduna si daanaka mën nga ne lépp sànni la. Ah waaw, lépp lu bari bokk. Tey sunu mbokkum daara, waaw, Cheikhouna Faye Safir, ci leçon yi muy def ci miraas, bu koy def ci WhatsApp, bu filee flèche bi mu jëm ki mu jëm kaw, da nga si am benn flèche bu ne ko soo ma sànnee ma yóbbul la wax ji cil ma xambaakol. Ñun ñëpp la ko sun WhatsApp am. Waaw, day def benn flèche bu verte, bu weex, kon am ay verte, joxoñ la ne la man soo ma sànnee mu yóbbul la wax ji cil ma xambaakol. Mën na ko weesu rek, mën na ko weesu sax nag. Loolu ci sànni la bokk ak xeeti envoyé ak ordinateur ak la ci aju lépp, nouvelle technologie yi yépp. Waaw, loolu lépp ci ram yi la sànni la aju woo. Doonte jamono jooju ram yi sànni xeej la wala aw xeer wala mbaq wala ñoom seen yooyu. Waaw, mu ngoog. Kon alayhi salaatu salaam, Anas nee na moom tam ba mu agsee ci alkawsar, mooy leen nahrun a'taanihi rabbi fil janna. Waaw, bañ ko laajee waaw luy kawsar, mu ne ak dex la goo xam ne gi sama boroom moo ma ko jox ca aljanna ja. Axrajahu Ahmad wa Muslim. Ku ca naan duutoo mar, allahu akbar. Ku ca sangu duutoo tilim. Yàlla nan ca naan ngeen naan ca, nu sangut ca ngeen sangu ca. Mbokk yi, maa ngi ci sóoratu Xaaf aaya 45, maa ngi ci nasatu tafsir. Waaw, mu ngoog. Kutubu sunna daa di ñëw ne tafsir bil ma'thur. Waaw, ma'thur mooy yi nga xam ne daa ñëw ca waxi boroom xam-xam ya. La alxuraan ne woon wa ma anzalna alayka alkitaaba illa li tubayyina lahum alladi ixtalafu fii wa hudan wa rahma li qawmin yuminuun. Waaw, kon tafsir ñu ngi ciy sukkandiku ci alquranul karim. Bu ñaaral ba ñu sukkandiku ca sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi ko ñetteel mooy sukkandiku ci alfahmu wal ijtihaad. Alfahmu wal ijtihaad. Alfahmu mooy dégg, ijtihaad mooy góorgóorlu. Waaw, asaxaaba noonu lañ daan def, noonu lañ daan def. Waaw, ca saxaaba yi ba ñu fay nekk alxulafaawul arbaa, ci ñi doon leeralal nit ñi tafsir ca lañ bokkoon: Abubakar, Omar ak Uthman ak Ali. Ibnu Mas'ud ca ñoom la bokkoon, Ibnu Abbas, Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Thabit, Abu Musa al Ashari, Ubaydullah ibnu Zubayr, Anas ibnu Malik, Abdullah ibnu Omar, Jabir ibnu Abdullah wala Ubaydullah, Abdullah ibnu Amr ibnu al-As wa ummuna Aïcha. Waaw, waaye lépp nag ala tafawutin baynahum qilla wa kathra. Ñoo ñépp ku ci nekk déggin ya daawul tolloo, ñee dégg lu bari, ñee dégg lu yam, ila axiri. Ñu dem ba jamono sallallahu alayhi wa sallam wàccub liggéey, ñu dem ba jamono a saxaaba kenn desul ci kaw suuf, te alxuraan ne fi teñ bëgg koo dégg. Waaw, dem nañ ba jamono sallallahu alayhi wa sallam mi ñu doon wàcc ci moom alxuraan nekkatu fi ci zaahir. Waaw, a saxaaba ñam doon àndal kenn nekkatu fi, te ñu bëgg xam alxuraan. Ñu da dellu ci asru taabiina.
Taabi'uuna mooy ñi nga xam ne biñ ñëwee fekkuñ fi yonent bi, saxaaba yi lañ fi fekk, ñu tudd leen ay taabi'uuna. Waaw, ñoom tam ñu jël yëf ya di ko tekkil ñañ jamono ndooloon ca nañ ko mën a tekkee ca lañ ca déggoon ca saxaaba ya, te saxaaba ya déggoon ko ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ngoog lu am solo la. Ñu dem ba jamono ñu commencé tadwin. Tadwin mooy xam-xam yi li lislaam am, ñu commencé ko def ci ay diiwaan. Xam-xam yi lislaam am, hadis bokk ca, alxuraan bokk ca, ak yeneen yu demee ni yooyu nga xam ne tàmbali nañoo tadwin li alquran wala bokk li lislaam am ci xam-xam. Lu lañ tuddee asru tadwin. Waaw, lu am solo la. Mu ngoog mu am xam bu am solo mu tuddee ak tafsir al mawdu'i. Waaw, tafsir mawdu'i mooy ki nga xam ne daa yor tafsir bi, waaye tem sàngam la cay jublu, waaye déggin sàngam la cay jublu, waaye exemple sàngam la ci jublu ca pénc ma. Waaw, tabaarkàlla, gaa ñi commencé ci taalif. Ibnul Xayim daal di cay bind. Waaw, tudde ko Atibyaanu fi aqsaamil Quraan. Waaw, Abu Ubayda moom tam daal di bind ci majaazil Quraan. Arraaxib daal di bind ci mufradatil Quraan. Abu Jaafar Nuxaas daal di bind ci naasix ak mansuux. Abul Xasan al Waaxidi daal di bind ci asbaabu nuzul. Aljassaas daal di bind ci ahkaamul Quraan. Ak yu demee ni yooyu, ak yu demee ni koy ba mu bari lool, tabaarakallahu. Ñoom ñépp kenn ku nekk def sa tafsir boo xam ne mawdu'i la, tem sàngam ca nga jëm, tem sàngam ca nga jëm. Ba ñëw ci beneen tomb, Baye Modou Jaxate, mooy tabaqaatul mufassirin. Waaw, pencum tafsirkat yi. Waaw, pencum tafsirkat yi. Al mufassirun dafa am mina sahaaba, yàlla na Yàlla fay leen, tàmbalee ca Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Ubay ibnu Kaab ak Zeyd ak ñu bari, ab liste la. Ñaar ba ci ñooñu penc ma, taabi'uuna ya ak ña ca tafsir, taabi'uuna ya ak ña ca tafsir. Waaw, ku mel ni Ibnu Abbas wala bokk ku mel ni Mujahid ak Ata Ibnu Abi Rabah ak Ikrima ak ñu mel ni ñoom, ñoom it bëri nañu. Ginnaaw ñooñu, ñi nga xam ne del ñëw nañ seen ginnaaw daal di taalif ñoom tam, fekkuñu saaba ya, fekkuñu ñële. Sufyaan ibnu Uyayna ca la bokk, Wukay ibnul Jarrah ca la bokk, ak Shu'ba ibnul Hajjaj ak. Bi ñooñu jógee, am na beneen groupe bu jóg bu jël tafsir ba. Ali ibnu Abi Talha ca la bokk, Ibnu Jarir at-Tabari ca la bokk, Ibnu Abi Hatim, ñoom tam bari nañu, ab liste lañu. Ba fi ñooñu jógee, juróomeelu groupe bi mu ñëw seen ñu ñëw seen ginnaaw, ñooñu tam tàmbalee tafsir, ku mel ni Ishaq az-Zajjaj ak Abu Ali al-Farisi, ñooñu ca ñooñu la ñu bokk. Mbir may dem ba agsi ci jamono ji ñu nekk, ñu koy tuddee jamono ju mujj ji. Gaa yi tàmbali ñoom tam di tafsir li nga xam ne moo tolloog seenu dégg te jële ko ca déggoog ñële. Waaw, te dégg ko, te ko ca déggoog ñële. Loolu lenn la ci ñi nga xam ne ñoo doon tafsir, bokkoon ca sahaaba ya wala ca taabi'oon ya ba sun jonni ji tey. Waaw, mu ngoog mu am tafsir bil ma'thur wa tafsir bil ra'y. Koo xam ne day tafsir di dem ca waxi ñële, Ak kuy tafsir di dem ak xalaatam. Waaw, di dem ak xalaatam. Boroom xam-xam yi wëcc nañ ca lan mooy xalaat ba ak ban xalaat lañ ca tere. Ñooñu wuute nañ ca ñoom ay wuute yoo xam ne bari na. Ñu mujj ñi nag ñu ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayrat. Assaabiqu allasi yusalli fi awwali alwaqt wal muqtasid allasi yusalli fi athnaihi wa zalimun li nafsihi allasi yuaxiru al asr ila al isfiraar. Loola ci tafsirkat yi ci tege ci ndax xalaat war nañ caa tafsir ak ban xalaat lañ tere ak ban xalaat lañu nangu. Ba demee ca téere ya daañ la ko yokkal bam yaatu lool tabarakallahu. Téere bu mel ni al itqaan ci jukkib ñaareel ba xatum 177. Mu am leneen lu am solo mooy moytu israiliyaat yi. Israiliyaat dafa am lu am ci tafsir ñu tudde ko israiliyaat, nga xam ne banu Israil ñoo ko ci dugal. Jamono ji ñoom lañu tuddee orientaliste yi. Léeg-léeg nga dégg ci pénc mi ab jullit boo xam ne buy wax ci lislaam fa muy wéeru mooy ci orientaliste yi, orientaliste yi wéeru ci israiliyaat yi, defuk tayeef ci biir yëf yi yoo xam ne léeg-léeg nit tiim ko xel du ko nangu, te boo xamul israiliyaat yi day wax day ca jaaxle rek na cell, da cay jaaxle rek na cell. Yu baree bare nag la ci biir tabarkalla. Suñu waajur wa Sëriñ Saaliw daana wax ne lu ñépp xam lu ci waay wax mu doy. Rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Kon israiliyaat yooyu, orientaliste yooyu nga xam ne lu ne dañ ko bëgg a dugal ci biir yëf yi. Waaw, moo tax alxuraan sant la lu am solo ci suuratu Kahf: qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illa qalil fala tumaari fihim illa miraan zahira. Waaw, moom daal ku la bëgg indil werante ne ko qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illa qalil. Waaw, maa ya'lamuhum illa qalil. Mu ngoog, ginnaaw maa ya'lamuhum illa qalil, lu ñuy xam te ñi ko xam bariwuñu, boo bokkoon ca ña nga xam ne xamuñu ko it du la wàññi dara. Waaw, ginnaaw nee nañu qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illa qalil, maanaam am na lim boo xam ne nombre boobu ñàkk koo xam du wàññi ci sa diina ji dara, xam nga du ci yokk dara, werante ca nag mën naa indi dënn bu jóg ak mer mu kenn xamul fu mu jëm. Waaw, lu mel ni gaalug Noohun ga ci yan dénk lañ ko defaroon? Gaalug Noohun ga ci yan dénk lañ ko defaroon? Foofu wuute googu boo ci duggee bëgg wax ne ven la wala dénk sàngam la, du ngeen fa jóg mukk. Waaw, xale ba nga xam ne moom la Xadir reyoon, nu xale ba tuddoon, seeta lool. Waaw, seeta lool. Picc ya nga xam ne ñoom la Ibrahima jàppoon rey leen njanaaw ya, kere bam ne yàlla wan ma ni may dekkale, seeta lool. Yetu Muusaa wa ci gan garab la soqee ko, ak yu mel nii mi ngi bari ci biir lool. Waaye israël yoon yi bëgg cee tontu nit ñi, orientaliste yi bëgg cee tontu nit ñi, su ko defee yooya mën naa ne ci pénc mi tabarkalla di indi lu ne mu indi ko. Mu ngoog, lu am solo la mbokk yi. Kon tafsiire ngoog, ndash atoo ma ngoog, ay jaar-jaaram ma ngoog. Waaw, ay jaar-jaaram mu ngi noonu. Israiliyaat yi nag jara moytu lool tabarkalla. Dana am lu ñu tuddee ak tafsiru suufiya, ñi nga xam ne ñoo jàng ak tasawuf, te muy xam-xam bu am solo bu nga xam ne Tasfu bihi nafs, tey defar nit ci biir ak ci biti. Tafsir boobu tam léeg-léeg nga dégg ci ku ko firee noon, xëy na la tafsir ba doon firi bil ma'thur wala bi aqwali sahaba wala léeg-léeg mu wuuteeg loolu. Ay exemple yu bare bari mi ngi ci buntu boobu moom tam. Mbokk yi, tafsir nag am na lu ñu tuddee garaibu tafsir. Garaib mooy yu tumuranke yi, yu yombuta xam yi, yu jafee xam yi. Bokk na ci yooyu nga fekk ci alxuraan mu naan alif laam miim, alif laam miim. Waaw, loolu lu xarib la. Léeg-léeg ñu ne alif gi mooy Allah, miim gi mooy Muhammad, laam gi mooy nangam. Léeg-léeg nga dégg ko ca. Bokk na ci yooyu xaamiim ayn siin xaaf. Waaw, tabarkàlla. Walakin liyatma inna qalbi ja Ibrahima waxoon rek, tabarkàlla, moo ci am. Bokk na ci yooyu allazi jaala lakum min ashajari al axdari naara. Waaw, loolu tam ci yu tumuranke yi la bokk, nga xam ne xam leen yombut. Mu ngoog, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Lislaam nag am ay tafsir yu bare bare bari, ay tafsir yu bare bare bari. Boo tappee ci sëriñ Google wala ñoom mbokkam yooyu, moon la tafsir yu bare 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 bari. Ñee tafsir bil ma'thur, ñee tafsir ci neneen, ñee tafsir ci neneen, ku ci nekk ci la nga tafsir. Waaw, mu ngoog, tabarkalla. Ibnu Abbas am na tafsir bu ñu askanale ci moom, moo ci jiitu. Waaw, Ibnu Uyayna topp ca, Ibnu Abi Xaatim topp ca, waaw, a Cheikh Ibnu Hibbaan topp ca, Ibnu Atiya topp ca. Noonu lañ koy toppe ca ñooña nga xam ne ñoo daan tafsir ci almathuur. Waaw, ba baa ngi agsi ci ñoom Suyuti, ba baa ngi àgg ci ñoom Shawkaani ca Fathul Qadir. Waaw, yu ama am solo la. Moo tax tafsir kat ñaare bu bëggee dem ca barab ba, mu lal téere yépp, tabarakallahu, mu lal téere yépp. Waaw, sama mbokk ma ndeysaan Oustaz Mouhamadul Amin Mbay ca Tiwaawan, yàlla na yàlla yokk ko wér te soqali daaraam. Waaw, moonu wutaloon tafsir bil ma'thur, tabarakallah, di téere bu am solo. Jalaalu Diinu Suyuti yi def ko, ad-Durrul Manthur fi tafsir bil ma'thur. Mu ne da ko defal waqfu, ndeysaan, xaritam boobu daan àndal mu génn àdduna, mu dem jënd tafsir ba jox ma ko, ne ko nen luñ ci am ci tuyaaba rek yàlla na ko fekki. Mu ne ko amiin, ndeysaan. Waaw, ñenn ñi tafsir bir ra'y, tafsir bir ra'y. Abdurahman ibnu Kaysaanul Asam ca la bokk, Abi Alil Jabai ca la bokk, Abdul Jabbar ca la bokk, Shamaxsari ca la bokk. Ñooñu tam daal di tafsir, ñu tudd leen seen tafsir bir ra'y. Waaw, al Jalaalayni, Jalaaluddin ak al Muhalla ak Jalaaluddin Suyuti, ñoom tam ña nga leen boole ca groupe boobu. Ñoom it seeni tafsir penc mi soxla ko lool, nga xam ne mën nga ne munu koo ñàkk. Waaw, ñu ñëpp kenn ku ci nekk tafsir ci. Bi nga ñëwee ci jamono jooju nag bi ra'y, ca la ñoom Sayyid Qutb bokk ca Zilaalul Qur'an, di tafsir bu yéem ñu bare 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 bare. Waaw, ca ñoom la bokk ak tafsir bi ra'y, Sayyid Qutb ñoom ca lañu bokk. Loolu mooy kon xam-xamu tafsir rek nga xam ne ci la jaar. Jassaas ñoom tam ca lañ bokk, al Jassaas.
Ibnu Arabi ca la bokk. Mu ngoog Aljaami li ahkaamil Quran lil Qurtubi ca la bokk. Nga xam téere yu yëpp ñoom tam mool nañ ko, ñu ngi ci penc mi, ñu ñëpp di wax ci tafsir. Lan ngay déggee ci tafsir yu bari yi? Lan ngay déggee ci tafsir yu bari yi? Li ngay dégg ci tafsir yu bari yi mooy bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam nekkee, asahabatul kiram wër ko, bu ñu réeree baat laaj ko, bu leen ca tontoo mu leer. Bi mu fi jógee, asaxaaba féetewoo loolu, ñu dem ba saxaaba yi ubbi ay dëkk, dugal fa lislaam, ñooña dugg ci lislaam te duñu ay arab, ñooña dugg ci lislaam te duñu ay arab, te bëgg a dund diine ji. Ñoom fokk kon ñu wut pexey sottandiku alxuraan ji ca seenu làkk ndax ñu mën a dem. Soo ñëwoon ci sunu réew mii, sunu mag ñi, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Ñu dañoo tàmbalee Alfaatiha, Baqara, Ali Imran, di dem ba minal jinnati wan naasi. Baat boo ci dem wutal nañ ko am prix ci pénc mi, mag ñi def nañ ko. Waaw, boo ne zalika, ñu ne la mooy tekki boobee alkitaabu téere, laa rayba, ñu ne la mooy amul sikki sàkk, fiihi ci moom téere bi, hudan njub la, lil muttaqiina ci ña ragal Yàlla. Nu lañ la koy toppale ba alxuraan ne yonent bi iqra, ñu ne mooy def na ko jàngal, bismi rabbika, ñu ne ci sa turu borom, allazi, ñu ne sa borom bi nga xam ne, xalaxa, ñu ne bind na, xalaxa bind na, al insaana nit, min alaq ci lumbu deret. Nun la ko ma ñu topp ba àgg ci xul waxal a'udhu maa ngi làqu bi rabbil falaqi. Fee ñu ne xul waxal a'udhu maa ngi làqu bi rabbin naasi, wala maa ngi muslu. Waaw, maa ngi muslu. Sunu sëriñ Ahmed Dem tabarkalla, gis ngeen ko, daf ko firi moom ci baati wolof ba téere ba jeex. Yàlla na def lépp téere jëfam. Haaj Ibrahima Sakho firi ko ci kaset. Sunu sëriñ bële, sunu maam jële ca Sokone, tafsir ko moom tam, tafsir boo xam ne arab yëpp a ko yéem. Waaw, ila axiri ila axiri. Dégg ngeen moos ne Pir Pirima tax ñu tudd ko Pir, dëkk ba ca Pirima. Mbokk yi, foofu la sóoratu Xaaf yem. Incha Allah bu nu dundee ba àjjuma ji di ñëw, ñu résumé saar week liñ ci doon jànge ya ca topp bu kàtt ne sunu borom yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Ñu def nañ daan def maag Serigne Mbàkke, toog ca jataay ba dékku ñu nga xam ne ñoo ciy topp, ñoo ciy ñëw. Alxuraan kon lii rek la, mooy lu mu waxut ci penc mi amut. Waaw, lu mu waxut ci penc mi amut. Maa faratnaa fil kitaab min shay. Réglé na it am penc. Waaw, réglé na penc ba ñépp am jàmm. Penc mu nekk mina zulumaat, génn leen ci yóbbu leen ila nuur, doyu ko mu xëy, doyu ko mu xëy. Léegi nag bu fekkee téere bi ñu def gone yi dong ko moom, mag ñi toog, du doo dem ca école ba fekk ko fa, doo dem ca collège ak université ak ñoom suñu fekk ko fa. Xanaa dañuy jàng yeneen xam-xam rek, mën nañ koy jàng ba àddunay tukki, nuy wëndeelu rek tubarkalla, di seet fu nuy jaar. Noo ngi jégalu soxna yi nag, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réewi kër. Tabarakallahu, di jaajëfal sunu sponsor mii nga xam ne ba ñu tàmbalee ba léegi man nga ne mi ngi ànd ak ñun, di ko jaajëfal lob boobu maam jaaraak ñu ko fekk ci ginnaaw gi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Adja Issa, ko ñaanal tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara wala pochette bu def dara.
Ngeen ànd ak rek seen mbokk Alioune Sall. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.